Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën di nekk. Dellu amaat mbégte war a àndaat ak yéen ci Xalaas, mu di émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Waxtu wi lay am lundi ba vendredi, xew-xew yi jamono yu ñu indi di ko waxtaane ci RFM. Ma ànd ci ak Lay Phonique. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye bu baax a baax, di kontaan saa su ne di nekk ak yow ci émission bu mag bi di journal des faits divers Xalaas. Di nuyu Maysa Mbaye ak Abdou Thiam, di nuyu également Aliou Ba, di nuyu ñëpp ñu ñuy bàyyi xel ci émission bi ak waa replay ak mbokk yi nga xamante ne tout le temps émission bi ñu ngi koy koj encore ci TikTok bi di xalaas.l'officiel.
Ay ca kon ñu sóobu ci xalaas yi, waaye bala ñu ci sori dañuy gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom dañuy ànd ak ñun ci xalaas.
Am na solo.
Muy Optique Vision Plus Sénégal, borom di net partout et pour tous. Gërëm également établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, ñu indil gamme bu am solo bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Ñeneen ñu ñuy gërëm mooy waa CSB, jiili CSB ak promo tabaski bi mu indil waa Sénégal. Di wéy ba léegi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñu àndee ak xalaas. Mais bala ñuy sori également, dafa am sama benn waay boo xam ne ma nga ba Italie, dama koy nuyu, muy Moulay Abdoul Aziz Mbeng. Waaw, kooku suma waay la.
Moulay, ñu ngi koy nuyu.
Voilà, mi ngi noonu, di ko jaajëfal, di seet njabootam, di la ñaanal tabaski jàmm.
Tabaski jàmm, macha Allah, merci.
Ay ca lay ñu tàmbale ci xalaas yi.
Ci xalaas yi.
Xam comme waxtu yi moom daf ñoo tànc. Te bëgguma waa Sénégal toog di xaari xalaas duñ ko dégg. Moo tax nañu ko enchaîner rek.
Fu ñu jëm nii kon?
Bi nga bëgg ñu tàmbale quoi, bi il faut ñu dégtal ko waa Sénégal. Kii dafa am benn femme boo xam ne, ndeysaan, li ko dal da ci am kersa ba buy wax ak ñun daa bëgg ñu changer baat bi.
Ndeysaan.
Xam nga Sénégal fii da ngay am problème, war ko lijjanti ba pare, da ngay bañ nit ñi xamal la. Parce que au lieu buñ la xamalee ñu jàppale la ci, mais dañ la koy reetaane.
Dañ la koy reetaane, dëgg.
Wala ñenn ñi la ko yéene. Moo tax ñu bëree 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 laay ñi ngi dundi problème yoo xam ne duñ ko bëgg a wax. Mais kii dafa am jigéen la moom. C'est une dame. Am beneen dame bu ko escroqué lu toll ci 9 millions.
Allahu akbar.
Billahi.
Ci jamono jii ñu toll.
Ci jamono jii ñu toll.
9 millions.
Femme bi yóbbu na ko gendarmerie, mujjul fenn. Femme bi yóbbu na ko police, mujjul fenn. Femme bi dem na maanaam section recherche, DIC, brigade affaires générales.
Waaw, femme bi moom kan la?
Loolooy problème bi nag. Wax na turam. Dindi nañ tur bi, bàyyi fi sant wi, mais ni muy waxee nii, ku xam femme bi di nga xam kan la, mais déglul d'abord.
Ñu déglu.
Jaaxle ak jom mi moo ma fi andi woon. Dañ ma présenté benn femme, ñun ma liggéeykat la. Femme bi nee nañ moo gagné marché université Saint-Louis, Dakar ak Thiès, Touba ak Bambey, ak boole ci daara internat yi, yooyu yëpp moo ko gagné. Léegi nag maire bi ma ko présenté nee na femme bi doomam la, ñoom ñoo ko yar à bas âge. Mu présenté ni ma yow liggéeykat nga, femme bi liggéeykat nga, dama leen di boole ñu liggéey. Ci sa dërëm du tardé ci moom, loo ko jox dinañ la fay. Ma jox ko première fois, ma jaay ko, jox ko ceeb bi 6 heures du matin, mu wéef ma sama xaalis, envoyé ma ko. Ñun ma dugalaatal ko ceeb, diwlin, ceeb, pomme de terre ak soble, ma livré ko. Ñun ma maa ngi lay dugalal xaalis boobu ba léegi boo ko waxee mun la xaalis baa ngi ci Wave bi, sama plafonné Wave bi dama sori, xaalis baa ngi sama saak, positionné wu na ba ma sonn. Mun ma carrément fayuma la dara, doo laal dara, foo xam demal, loo xam waxal, foo ma yóbbu du mujj fenn. Ma porté ko plainte dik, plainte bi wàcc BAG, waa BAG woo ko, mun leen ñëwuma, ñu pare ca. Ma sonn foofu, chaque jour may dem dem sonn, jóge fa. Ñun ma demal sûreté urbaine, xëy na mu tane. Ma dem sûreté urbaine, ñu convoqué ko, ma yóbbu convocation ba kër ga, mu jot ci woo policier bi. Policier bi ni ko xam mu ko jot naa sa convocation, mun ko ñëw ma, aw ma sa jot. Ma sonn foofu, chaque jour ma nekk ci nekk ba sonn, jóge foofu dem cyber. Cyber même chose, cyber woo ko, mun leen ñëw ma, mujjul fenn. Ma sonn foofu, dem porter plainte au niveau du procureur. Procureur bi wàccee plainte bi tribunal bu Diamniadio. Waa tribunal bi jël ST bi wàcce ko Rufisque, ñu yóbbu ko Rufisque. Ñu dem waa kii bi, commissaire bi, adjoint commissaire bi moo yor plainte bi. Bu ko woowee, aw ma sa jot, aw ma jotam, new ma Dakar, aw ma sa jot, ñëwuma. Ma sonn, dem section de recherche Kër Massar, même chose. Boo buñ ko woowee du leen sax faale. Léegi man dama xamul heure bu convocation bi demee, mu woo ma téléphone ni ma convocation bi dugg na. Man ko mun ma dërëm doo ko laal, du ma la jox dara, ñii faalewu ma leen. Léegi man damay laajte, femme bi moom moom dëkk bi, wala femme bi moom moom justice, wala femme bi moom moom Sénégal?
Après ñoom dañ may demander la question, di ma laaj femme bi moom fan la bokk, ci ban famille la bokk, ak moom fan xeet la bokk ba mu am pouvoir bi. Léegi man may laajte, man xaalis bi moom moo ko sama capital laa jël ak samay capital nawle yëpp jox leen, mu nekk une valeur de 9 millions, ma jox ko femme bi. Femme bi tëdd sama xaalis boobu. Ñu ngi nii depuis boobu ba tey mënuñoo liggéey. Boo xëy danga ciy topp police yi ak gendarmerie ba ngoon jot nga tëdd. Ma joom mi jaaxle, moo tax may ñëw fii peut-être pour dénoncer ko quoi, pour ministre de l'intérieur mu dimbale ñu. Ndax li ministre de l'intérieur bu ci waxul, gëm naa ne mën nañu perte, parce que loo xam ne police mënu ko lijjanti, jéemu ko lijjanti, bëggu ko lijjanti, gendarmerie même chose. Léegi moo tax ma ñëw xalaas di ñaan Yàlla. Man femme bi tëjluwuma ko, man dama delloo sama alal, sama alal laa soxla. Femme bi dafa mystique, dafa am gàllaaj. Man mystique bu ma xaw ma gàllaaj, aw ma gàllaaj. Man sama xaalis laa soxla. Xaalis bi ñun ñoo ko liggéey ba mu toll si noonu, ñu jox ko ko, femme bi bëgg ko lewal. Léegi moom loolu moo ma andi xalaas. May ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla autorité, di ñaan Yàlla borom xam-xam ñu dimbali ma ci femme bi, ñu mu jox ma sama xaalis. Femme bi Sekk la tudd, mu ngi dëkk Rufisque, Cité Tàqo, foofu la dëkk. Famille yaayam ñu ngi dëkk jokkul kaw googu, nee na lébu la. Femme bi vraiment sonal na ñëpp, sonal na ñëpp. Jaaxle naa, jommi naa. Maa ngi leen di ñaan yéen waa xalaas ngeen dimbali ma ci, man ma jotaat sama alal, na ma femme bi delloo sama alal. Ñun alal bi cagatuwuñu ko, taxawaaluñu ko, dañ koo liggéey. Da ngay xëy fajar lu ne nga daj ko, femme bi bëgg a lekk xaalis bi noonu. Sekk bëgg a lekk sa xaalis noonu. Noonu lay def, lobby la yor. Bu ñëwee dalay wax ni lii laa soxla, boo ko joxee ak valeur bu cher, bu génnee mu dem jaayi ji ko, wanteer ko, lekk xaalis bi. Ay dépôt nag la yor, ñi mu koy wàcce ay receleur comme moom. Thiès am na fa local ak Touba, foofu lay wàcce bagage yi. Bagage boo ko jaay dalay wax marché laa yor, mais day jël ngooñ, day jël crédit, day jël suuf, day jël béton, day jël lépp ci àdduna. Moom lu mu mën a am rek loolu lay am, dem jaay ko ñooñu. Léegi bu ko jaayee wanteer ko, lekk xaalis bi. Man daal maa ngi ñaan Yàlla, di ñaan yéen ñi di ma déglu, noo leen ma mën a dimbalee ma jotaat sama alal te ngeen dimbalee ma ko. Ginnaaw police ak gendarmerie ñoom nee nañ mënuñu, mënaluñ femme bi dara. Man may ñaan Yàlla population bi xëy na mënal nañ femme bi dara.
Ah Ndiaye. Femme bi de jaar na fi mu war a jaar yëpp.
Waaw, mooy borom xaalis bi.
Waaw, ci li mu wax nii.
Léegi kay man ki mu ko seqal.
Mais Ndiaye Man moom man loolu, mais 9 millions dafa bëri mu bëgg ci tëdd nii tamit.
Léegi nee na pomme de terre, soble, ceeb, maanaam da ko livré woon marchandise, nee na pour mu yóbbu ko ci, yéeme na de.
Te fu ne jaar na fa, fu ne jaar na fa.
Waaw, mais comme ñëw na xalaas.
Waaw.
Li leer mooy xam naa ne autorité yaa ngi déglu.
Mais li man de gaw ma ne kon neen la, parce que bu fekkee ne femme bi nee na faalewul ñooñu ñëpp.
Non, bu dee Bu dee li mu wax
wuyu jiwul. tëdd ci 9 millions, bu fekkee ni mu ko waxee noonu la demee.
9 millions daa bari sax.
9 millions dafa bëri, Ndiaye.
Beneen xalaas a ngi boo xam ne moom it ci affaire escroquerie la.
Mbaa du application boobu Seyib?
Merci, ban ci?
Seyib, Seyib.
Déedéet, du sëy bi de, bi beneen la.
Waaw, xam nga Seyib jàlloon na fi.
Waaw, mais beneen xeetu application la boo xam ne xëy na li ñu lekkal waa ji eggul foofu, eggul ci 9 millions. Waaye li ñu lekkal ñi ñu teg dil yëpp jege na ko.
Allahu akbar.
Waa ji kenn la ci victime yi. Déglul mu expliquer la li xew.
Dafa am loo xam ne daal moo fi am, muy benn phénomène boo xam ne nii na ci Sénégal gépp prêter attention bu baax a baax a baax, ndax daf ma dal, dal sama soxna, dal samay rakk soxna, dal samay xarit. Waaw, sa temps yi ñu ngi koy publicité de gauche à droite ne buñ la lebalee 5000 francs, waaw, leb bi mën na commencer 5000 francs ba 50 000. Waaw, am na yeneen wàllu yuy wax sax leb bi mën na commencer 10 000 francs ba 100 000, mais man ma ne noonu lii taxawal ma tenter chance xool, ndax man yii sax doonuma ko woon kii, mais dañ lay wax ne la photo sa carte d'identité muy ci kanam ak ci ginnaaw, recto verso. Boo paree ci loolu, ñu ne la jëlal sa téléphone nga photo sa kanam bu leer. Nee nañu nag léegi boo pare dañ ñu koy envoyé ak sa numéro de téléphone. Waaw, nee nañ nag boo toogee tuuti ñoom ñoo lay envoyé benn numéro boo xam ne numéro boobu boo ko gisee mu ñëw sa téléphone rek, dans ce cas yow envoyé les frais de dossier, waa qui s'élève à 1300 francs. Léegi boo xësee ba def frais de dossier, ñu ne la bu fekkee ne da nga koo dugal ci journée bi, du passé 20 heures te jotoo say 50 000. Sa affaire bi nee nañu neex na, ndax ni nga koy fayee mën nga ko xaar ba 3 mois yi sax nga soog koo fay globalement, wala heure boo amee ci weer bi, chaque weer nga dugal.
Waaw, di la gëmloo loolu, ndax ñoom xam nañ ne dëkk bi métti na. Bu ñu tegee stratégie boobu, dinañ ne ah, lii de moom wax dëgg Yàlla dina am ñu mu arrangé, kon nañ ci dugg. Ndax ñoom fi ñuy profité pour arnaquer nit yi mooy comme situation yu mel nii ci dëkk yu métti, yow nga war a yërëm sa askan, ngay profité xam nga di leen def yenn yu ñaaw yi. Luñ ko mën a tuddee arnaque kese la. Man maa ngi dëkk Thiès, nëbbatuwuma ci, nëbbatu waanu ma ci. Léegi nag yow boo xasee ba dugal sa frais de dossier 1300 francs du dara, mais man nga lekkal ma 50 000 francs mu neex ma moo ma gënal nga lekkal ma dërëm boo xam ne nii ah da nga ma ko triandé, daf may métti. C'est imaginel 1300 yooyu ah ñu def ko chaque jour, ñu koy def par 1000 personnes, loolu c'est des millions et des millions. Buñ ko xëyee di ko def ay 1000 personnes, ay millions la. Waaw, ñoom daal nañu xool ban stratégie la ñuy teg, def concertation, sol seen kos, ndax maa ngi gis seen photo profil bi, ñett ñu góor def seen kos xoju seen xoju ak seen benn jigéen la xaw ma ñëw tamit wàllu siyaan si ñoom def tamit, yaa ngi dégg kosam, xam nga ñu lay gëmloo. Xaw ma nag ñoom ñoo wut profil boobu def ko profil WhatsApp xaw ma, mais numéro boobu ñu lay wax naan la buñ la ko envoyé rek def ci 1300 yi, numéro boobu après Daouda la lay bindal, numéro Expresso la Daouda, ndax ba ma ko envoyé Wave, envoyé mi ngi ci man. Mais li ma ci gën a jaaxal mooy dama ne soxna si ma ne ko waa, mais léegi topp naa tegtal yëpp, mais man li ma jaaxal 20 heures passé na ba 22 heures ba 23 heures, ma ne ñii duñu yàq samay nelaw. Ma ne ko waxoon naa la ko arnaque la. Man li ma gën a bañ sama àdduna mooy nit koo xam ne nii doo liggéey, say moroom toog fële di liggéey, ngay xool nooy leen roppate pour mën a am. Ça c'est honteux. Léegi nag bu ñu paree ci loolu nii, xam nga ba nga xam ne envoyé nga leen frais de dossier yi, dañuy jël message yeeg say photo, li nga photo sa carte d'identité ak recto verso beeg yépp ñu supprimer ko. Ndax man dama tegoon ne sax nit boo defee sa kiiw bopp, yow en personne yaa ko mën a supprimer, keneen mënu koo supprimer, mais da ngay gis ñu supprimer lépp. Mais nag Wave bi ma ko envoyé yépp nii mi ngi fii ak heure beeg yooyu yépp. Après laa koy expliquer, am keneen ku ma ne non bàyyi yow li la dal moo ñu dal. Waaw, muy Dakar, muy Thiès, muy fu nekk nag na ci gars yi bàyyi xel. Affaire sama prêt la xaw ma du benn dëgg. Waaw, dañuy sóob, waxuñu dëgg, ay sàcc lañu.
Gis nga dafa am ci biir wax ji lu mu wax loo xam ne bëgg naa nit ñi bàyyi ko xel. Gisoo ne njublang yi dañuy mën a solo.
Waaw.
Waxuma ñiy solo ñëpp ay njublang lañ de, mais njublang yi bala ñu laa triandé. Yàlla buñ doon nag seen ay veste teg ci ay cravate di wax di rouler ay
di rouler ay noonu lañ mën a naanaanoo.
Am ci ñoo xam ne dañuy ñëw dóor la say grand boubou di la jaay muxtaare, fekk ne Nañ ci moytu de.
Am na ci.
Te gis nga laay. Bon, gërëm Cheikh Anta Diop mi ko ci élément bi.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax
Mais liñ ci jot ci ay ñaxtu ki xult ak i njàmbat.
Bari na, bari na.
Ci xeetu application, xam nga keroog sëy bi la woon.
Si waaw.
Bii sama prêt.
Sama prêt.
Li ma waxoon laa leen di wax.
Bu yombee rek baax.
Merci beaucoup. Ab xaalis des koy liggéey. Des koy liggéey. Boo liggéeyee nag xaar Yàlla ak wërsëgam. Am déet?
Dëgg la.
Maa ngi gis lita mu war a tënk xibaar yi. Da nga lan?
Non, mais Ndiaye, suñu mbokk jaaykat yi, xam nga période événement lañ nekk. Pour que ñu bàyyi xel ci benn affaire. Gis nga HLM 5 garage Guédiawaye, suñu benn jigéen dafa nekk foofu di jaay ay ànd. Ni mu toogee di jaay ànd, xam nga da ngay am ay rangumaan yi am ci Yi ñuy def cuuraay.
Ànd mooy def cuuraay.
Si noonu la benn waay ñëwee gàddu ay carton yoo xam ne dafa dem ay chargeur, ay power bank yu yëpp, ñëw tegal ko ne ko: "Ah soxna si, dafa am ko bëgg a jënd ànd bi. Ànd yi 7000 la ko doon jaayee ne, mais 10 000 la yor. Am ma bàyyi fi sama bagage yi, ma dem yóbbul ko ànd bi, mu wecci ma, ma ñëw jël ci sama bagage." Femme bi jàpp ne rangumaan la, mu dem jël ñëw. Femme bi toog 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 lu yàgg, ab diir waa ji ñëwul, muy vérifier bagage am yi, fekk ci ay xeer.
Bagage yi mu ko dénk.
Bagage yi mu ko dénk.
Carton yi.
Carton yi.
Mooy lii nii.
Mooy carton yii nii.
Chargeur téléphone yeeg power bank yeeg.
Lépp ay xeer la ko duy.
Te lii la dénk femme bi.
Lii la dénk femme bi, jël 7000 yeeg ànd yi dem ak moom.
Fan la xewe?
HLM garage Guédiawaye.
Ba suba ak jàmm.
Ñu koy mastaw lu bëri. Ba suba incha Allah.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, établissement waa kër Serigne.